Valable. Il est en pleine session. C'est que dañu am benn Assemblée nationale couchée sdraiata, comme ni ñu koy waxee italien. Dañoo tëdd njaaxaan. Moo waral ñu jàpp Déthié Fall, jàpp Mame Diarra, jàpp Abdou Mbacké. Le président Moustapha Niasse n'a pas levé le plus petit doigt pour réclamer ses députés en pleine session. Loolu moo tax ma ni président Macky Sall dañoo war a xam ndax immunité parlementaire lan lay signifier au Sénégal. Ndaxte nag le député Abdou Bara Dolly Mbacké ba tey mu ngi fële ca 100 mètres carrés, ñu koy tëral ci ay lal, muy am ay 100 personnes wala 50. Dégg naa di ko raxasloo ay douche, di ko baleloo ay néeg. Loolu du dëgg laa wax. Le député a un statut, le député a un statut. Dama ne lii du yoon, te je le dénonce, je le crie haut et fort. Ma ne Abdou Mbacké waxu fi lu fi kenn waxul. Macky Sall saaga katam ya ak ña koy saaga du ñu jeex. Kon su mënee muñal ñëpp, bal ñëpp, maasale ne moom du topp ku koy saaga, na bañ a bàyyi, na bàyyi Abdou Mbacké. Abdou Mbacké defu ko dara. Abdou Mbacké citoyen honnête la, di participer, di fay ay taxes yoo xamante ni dañ ko koy teg, mu di ko fay guddi, bëccëg, suba, ngoon, yore ay kër di ko luye, ñu koy teg ay taxes, terrain bu mu am ñu nangu ko, ndax opposition radicale la. Lu mu am ñu yàq ko, fu mu dëkk ñu nangu ko, sonal ko. Léegi lenn rek lañ ko desaloon, mooy emprisonné ko. Loolu nag du dëgg, du yoon, te man d'accord ma ci. Te fii ma toog, su ma fi jógee, je vais engager le combat, même dinaa ci périr, mais Abdou Mbacké moom, man dinaa porter son combat, parce que du dëgg. Je vais porter son combat nag ca fa ma commencé, ndax boo laalee laal laalaake. Sama doom yi, maa ngi leen di sant. Xaw ma woon ne am na lu ñu mën. Sama doom bu góor Mouhamadou Amine Sarr a porté ce combat, yóbbu ko communauté européenne, yóbbu ko député italien yi. Man sax daaw ma romb sax, daaw ma lijjanti sax yooyu, mais député italien yi, député communauté européenne yi, ñëpp bind nañu. Ñoo sama njaboot bi, Anta, Fatima comme Eva, ñoom ñëpp ñu taxaw taxawaay boo xamante ne ay xale lan, mais taxaw nañ comme ay mag. Mais sama njabootu bopp, parce que man dama nekk xale liir, sama yaay génn àdduna, ma dese ak sama mag bu jigéen Awa Fam, mu ngi nale këram, mu ngi nale étage bee ngay seen. Mais mu taxawu ma benn taxawaay comme yaay, taxaw ci ba jeex ak ay njabootam, kenn manqué wul, kenn desul, parce que boo santee sant ñëpp. Sama njabootu politique Ginnaaw Raay Nord, jigéen ñi dañ doon dem ba am na femme yoo xamante ni keroog ci procès bi, ay gendarme ñoo leen abal ay basang ñu ciy tëdd di nelaw. Muy jigéen ñëpp, ay ñoom jëmb géey, ñoom maam aada, ñoom ñëpp di tëdd ci ay basang di nelaw ak seeni liir yu tooy. Je pense que liir yu tooy yu amul 2 weer ñëw di toog ba 2 heures du matin naan suñu bàyyiwul Maam Jaar duñ fi jóge. Loolu engagement wu Ginnaaw Raay Nord la, sama ginnaaw, te loolu duma ko fàtte. Manax yéen lekk, manax yéen naan, manax yéen tëdd, parce que awma fudul Ginnaaw Raay. Ma ne président Macky Sall na delloo si xelam. Man maay candidate tête de file femme département de Pikine. Loolu la Yàlla dogal, loolu lii la Yàlla dogal. Te comme xam na ni sàccoon nañ bii paa, comme ni ko monsieur le maire Habib Ndiaye waxee ak Ousmane Sarr, bi passé dañoo sàcc sàcc suñu ville. Nun nag nu def suñu stratégie, boole Yewwi Askan Wi mi xew te xew a xew ak Wàllu Sénégal mi xew te xew a xew ci jamono, def coalition bu mag. Coalition daw biir bi laa ko tudde. Waa Waa pouvoir bi ñëpp seen biir yi day éjaculer, di dem rek di dem, ndax dunoo tiit seen fit dem, ndax xam nañ ni ils vont perdre beaucoup de départements. Te lu mu xalaatul woon moo koy dal. Xeex na waa Yewwi Askan Bi ne leen du ñu bokk ci élection yi nga xamante ne ñooy élection législative yi, maanaam liste majoritaire bi. Mais yow yaa mës a gis ñu ni mbër mi kii mooy suqu mbër mi, mbër mi blessé, ñu ni suq mi kaay kaay ngemb, suq mi ngemb bëre daan la. Dama ne Macky Sall su amee 20 députés Assemblée nationale le 31 na ko neex. Macky Sall benn kilifa la am, dégluwuñu ñun, dégluwul ma Samba, dégluwul ma Demba. Li ko sam papa barki dem bu wax sëñ Mbaye Sy Mansour mu ngi ci samay nopp, mu ngi ci nopp sénégalais yépp. Mais yooyu intéressé wu ko. Xam la moo ko intéressé? Na Macron wax rek mu déglu ko. Macron nag moo ubbi baal bi. Moom waa France du noo nangu assemblée bi ci moom, daa di taxaw. Ñun tamit wat rek ca watit du ñuy nangu assemblée ji Macky Sall ni ko léegi sa patron nangu nañu assemblée bi, yow tamit nangu nañu assemblée. Du wàññi dara, xam naa du ko jooy parce que bu Macron la war a jooy, bii du ko ñor quoi, parce que Macron moom su feebaree sax mu naan ay doom, su Macron di fu soj muy pikiru. Mais ñun Sénégal moom tëj la ñu réserver ak di ñu sànni. Wallahi wal azim, direct Facebook laa nekk comme ñëpp. Je sais que de mon arrestation en ont souffert des membres de l'APR, plus que même des membres de mon parti, plus que même des membres de Yewwi Askan Wi. Mais Macky Sall moo nekk defuma la, waxuma la, ànduma ak yow, bugguma la rek nga ne naa ko tëj. Moom lu muy gën a bañ nag mooy may wax waxu Ousmane Sonko. Moom loolu moom rab yi da koy bañ, te maa koy wax nag suba ba ngoon. Ndegam man mii man kenn damaa mënal dara, man damaa engagé ba pare, damaa engagé. Dama ne saa yoo yeewoo li ngay bañ lu ñuy wax mafia kàcci kàcci, lu naqari Makari neex na ma, lu naqari Macky neex na ma. Saa yoo yeewoo ci li ngay wax ni bul ma ko wax, ci loolu laay nekk. Nga tëj ma, nga tijji ma, après danga may tëjaat, après danga may tijjiwaat. Tëj bi tamit dam leen di wax Yàlla dimbale nañu, parce que sant naa sànq fi ma jaar yépp, kaaf ba tribunal Isa mu nga xamante ne moo fa nekk di yaayu jaboot, ndax xam na ni yii yëpp dafay jeex te ñoom danoo am seen njàng. Beneen gouvernement day ñëw nga maltraité fa Maam Jaara, mu ñëw nekk leneen ñëw, xam nga mooy loolu. Mais ñoom ci droiture rek la ñuy dox. Ñu dem fële Liberté 6 camp pénal, fekk fa ah directrice bi, wax naa ko sànq, ak adjoint bi ñu baax. Mais bige ana sama wëlis bi? Yëkkaleel ma sama wëlis bi. Lii mooy sama wëlis bi, wëlisu camp pénal moo nekk nii. Lii mooy kii wu siwo ñaasukaay, ñaas ñaasante. Kii mooy siwo ñaasukaay. Kii mooy siwo boo xamante ne ci ngay def sa brosse à dents, say savon, say yëpp, ci bii nga koy def. Ci bii am nga droit am ci ñaar, ci ngay def say yére ak yëpp. Bii mooy frigo bi, bii ci ngay def lekk yi, ndékki yi, naan yi. Donc bii mooy siwo bi. Doo leen gisee ma indi ko, c'est symbolique, c'est pour rendre hommage aux femmes incarcérées. Tey dama nekk ci benn prison, nekk fa détenu, mais par la grâce d'Allah ma fekk fa ay jigéen, ay doom. Du ma leen tudd, kenn ku ci nekk xam naa turam, xam santam, mais détenu neexul tudd. Mais am naa ci doom boo xamante ne doom bu baax, Diallo Jéeri, defal na ma lu ne, parfum yi, darab yi, t-shirt yi, sër yi ak yépp ñëw na. Bi may ñëw fii yóbbu ma benn bagage, bi may ñëw ay valise laa indi, sama bagage yépp a feesoon.
Mais xam nga lan moo ci metti ci loolu? L'État, au lieu de continuer à emprisonner des Mame Diarra nga xamante ni ay kajoor kajoor lañ, lépp nga ko mën a tere ba mu dese ba mu dere porox ndollu nopp déglu ak piis bët seetaan, nga dem atte ji ñi nga xamante ne ñi ngi mandat dépôt pendant 5 ans, des femmes, nga jël leen teg leen ci kaso bi 5 at, munoo am juridiction bu leen atte. Am na ñoo xamante ne seeni avocat daa dee, ñu sànni leen fa, toppatoo seen dossier, te ñu jur seeni doom nekk ci biti. Te délit yi ñu def, buñ la koy wax da ngay yéemu, des délits élémentaires, élémentaires. Amuñu sax loo xamante ne waroo fi woon a def weeru maam yàlla, ñu def loola fa 6 weer, ñuux la instruction, ne la demal instruction du juge bi, mun nga faa toog 3 ans, du la woo, du la enquête, du la seet. Jigéen ñooñu laa nekkaloon fële ca prison bu Liberté 6.